Bi amoon na Macky Sall def ci maanaam ancien ministre ak ancien secrétaire d'État, nañu dindi ancien yooyu noonu. Sans ce décret bi continué waat ku xam ne ñii waruñu ko am.
Très bien. Alors ñu ñëwaat sur le plan politique, dellu ca Touba. Parce que nag Touba nag yàgg nga faa bàkku ne koo àndul du gagné. Honorable, jël bi rëy na lool ci élection bi ñu génn. Parce que namit coalition Diomaye dafa gagné bu nga xamante ni Sénégal yëpp yow lañ doon xalaat.
Bàcci.
Parce que yaa ñu tàmmal ne ku àndul ak yow Touba du gagné. Sur le plan politique, est-ce que toog nga xool lan moo la perte loo biir Touba?
Waaw, xam nga maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, di sant population bu Touba bi. Gis nga li Touba def, dama si kontaan. Xamul tax. Mooy Cheikh Abdou Bara Dolly fa mu nekkoon ci ñoom dañuy def mbir bi, ñëw nañ ba si man ni ma yow soxla woo te Amadou mi soxla, jàpp na ne bu toogee Macky Sall moo toog te bëgguñu Macky Sall. Kon Ousmane Sonko la ñuy wote, wote wuñ Diomaye de, dañu wote pour Ousmane Sonko ndax Touba xamuñ Diomaye. Muy procès boo xamante ni procès boo àndoo ñoom tëgg ko, bu sotti fii, bu fekkee gor nga wala ngay nit, da nga koy kontaan yéen leen si. Bu fekkoonte ne tey dañoo dem élection législative, ma nekk jiite sama liste, ña ma bokkal Touba jiite liste ca dëkk ba, kenn ku nekk demal sa bopp, buñ ma gañee ma bàyyi politique. Li taxoon may wax loolu ni ko ant ak man doo gañee, loolu ba ma koy wax dama sukkandiku ci base dugal. Gis nga bi ñu mujjee ànd élection législative yi, la tax ñu gañee mooy population Touba. Élection législative dañoo bëggoon tànn ma man Cheikh Abdou ma di continuer di leen doxal seeni soxla ci pencu ndaw réew mi. Man nekkuma candidat élection présidentielle, dan maa baare parrainage comme ni ko conseil constitutionnel éliminé ñëpp candidat yi nga xamante ni mettloo nan Touba. Neen ma yow soxla woo kii soxla mun ñu ànd ak moom, malgré que wax nañu ay procès, yow mën nga ànd ak moom ngir procès yooyu, waaye ñun gisuñu loolu. Ñun changement lañ bëgg ndax li ñu Macky Sall teg ak lim la teg yow te mënoo ko fajal sa bopp.
Mais kon koy nga àndal sa askan nag, honorable nag.
Déedéet, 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 déedéet.
Mais naka ngay defee choix bu nga xam ne yow rek la concerné te bàyyi askan bi nga xam ne am na nu mbébét ak xemmemteef, def nañu choix ba pare.
Xam nga dama lay wax ne la askan wi, dama lay wax ma ne askan wi, xam nga askan wi, dama lay leeral lu bari loo xam ne ba nga xam ko. Gis nga askanu Touba du ñu ay dof, du ñu ay jaahil.
Oui.
Lépp lu ñu tànn ba def ko mooy li gën ci ñoom, gën ci population bi, te jàpp naa ne lan def war nañ ko def. Te man aw lu ma seen ŋàññi parce que ba tey man ak ñoom xam naa fi ma teg, xam naa fi ma leen teg. Te li koy firndeel mooy législatif bu ñëwee, liste bi may nekk, bu ma demee ba tey nangul maa falaat yóbbu ma assemblée nationale, su boobaa Mohamed bul may witeete en tant que député.
Très bien.
D'accord, c'est important.
Su boobaa ma bàyyi Touba kan tànn yóbbu leen mu leen di kaasal. Su boobaa lépp lu ma doon def ci sama alal, parce que nag Touba la ma fay def amul kenn ku koy mas a def ci dëkk ba ku falu. Li nga xam mooy koor gi, hôpital yi 10 million laa génn jox leen sama xaalisu bopp, jënd 10 tonne ceeb, 5 tonnes suukar, jëmbale ko askan wi. Nga xam dama noonu koor gi ku feebar da ngay dem fajutu doo fay. Bu mbënd amee man la ñuy gis. Mbënd moomu noonu moto pompe yi ma doon jënd di wax ba sama lam ñu kii ba député yi APR di ma saaga lu nekk ngir kaasal Touba. Mais bu ma gisee ku ma mën a fajal loolu, du ma ko jàppale ci 4 fan.
Da ngay jël, c'est important.
Mais bu ma paree damaa dellu si li ma nekkoon, mooy fi ma nekkoon mooy dama jiitu coalition, jiite parti politique, bokkoon ci projet bi nga xamante ni moo tax Ousmane Sonko accès du pouvoir, parce que bu doon moom dong du agsi.
C'est ça.
Kon jàpp naa ne ak projet boobu noonu
Projet bi moom moo ko projet moom bàyyi koog seeni borom rek, bàyyi koog seeni borom rek nag.
Bokkatoo ci, mu ngi noonu.
léegi projet boobu
Ci moom la ñuy jël sax maître Abdina.
Déet, projet bàyyi koog ñoom maître
léegi Mohamed
Fi mu toll nii ñoo ne ci
daal ñoo dem jusqu'au bout.
Mohamed
projet bi.
Waaw.
maître si projet bi la ma fekk.
Waa déet, bàyyi bàyyi.
Xam nga la parce que fekk ma feebar moo tax mu nekk sama avocat. Non, maître moom bul tudd ay doom parce que maître jàmbaar la, moom dafay liggéeyal askan wi.
Non, non. Ouais.
Parce que li mu wax ni daf ko tibb si xolam. Maître fi ma xamante ak moom il faut war na nga xam. Maître si kaax bi la ma fekk. Ñu jàpp ma. Mi ngi sol benn àndango boo xamante ne bu vert la, ñëw toog di ma encouragé ni ma sama taxawaay dama ko naw. Foofu laa xamante ak maître.
D'accord.
Après am benn waay boo xam mi ngi si biir violon bi ñu tëj. Mu ne maître doo ma waxal honorable mu fayal ma avocat ngir ñu tey lan may àtte pour ñu bàyyi ma.
Mu fayal.
Ma ne ko maître mën nga ko défendre? Mu ne waaw. Ma ne ko ñaata ngay ma laaj ma. Ma ne ko demal wool sama safoor. Maître bàyyi ma fa dem défendre waa ji, waa ji génn, ma dem dugg kaso.
Déet waay.
Foofu laa xamante ak maître. Man avant may dugg kaso libéré naa nit.
Mu ngi noonu.
Te bi ma nekkee si biir kaso bi libéré naa ñeent nit ñoo xam ne jël avocat ba ci
D'accord, loolu leer na.
D'accord, c'est important.
sama chef de chambre.
C'est
Très bien, loolu leer na.
Kon man yaakaar naa man la may def dama koy def pour Yàlla te moo tax ma def ko.
important.
C'est ça.
D'accord.
Gis nga Mohamed, Yàlla teral na ma.
Macha Allah.
Man duma fay location. Li ma yor maa ko moom. Dama ko liggéey ba noppi bëgg ko bokk askan wi. Man bëgguma nguur.
Pare nga pour gunge régime bi fi ne?
Dama leen di gunge, si laa bokk.
Ah, ci nga bokk.
Lu indi assemblée nationale tam baax naa ko.
Taxawal nag, mais honorable daal ne mu ngi nee na bokk na ci
Loo bëgg leer? Yow opposé fi Macky Sall 12 at.
Ñu opposé ñi nga xam ne samay doomu ndey la, ñu bokk tëgg la.
Waaye ci mujjanteel bi da ngaa dem ànd ak Amadou Ba.
Mais dama ne bu doon suba ma ànd ak Amadou Ba, mais ñii sama doom damay ànd ak ñoom.
Ci projet bi nga bokk.
Mais baax na.
Mais projet bi ma dugal kaso bi.
Bu la ci kenn jël.
Maître, par rapport ak sa engagement, dañ la seenoon bu baax nga engagé wu ci li nga xamante ne moom moo di coalition Diomaye 2024, jël pour gunge leen. Ñu gis leen nga investir lu bare bari, surtout fi nga xamante ne moom mooy Taïba. Tey maître, ndax xaaroon nga dara ci gouvernement bi, d'autant plus que ñu gis ne Ousmane Sonko waxoon na ne bu fekkee ne ñiy ñëw pour pàccoo moo tax ñu ñëw, nañu bu yeboo ñu riigal. Noo ko jàngatee?
Waaw, en fait, soxna Fatima, xam nga ñun ay citoyens sénégalais lañ. Ñun réew mi rek moonu yitteel. Xam nga kii di Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye, maam man bu fekkee am-am wala ay poste maanaam moom laa leen di toppee, kon ma xam ne man gorewuma. Man ba ma nekk ci réew mi gis ñuy salfaañe yoon ak a jaay doole ay doomu aadama te tëgguñu ko ci dara. Ma gis koo xam ni ci réew mi la bokk, ŋànk Mohamed projet boo xam ne nii jàpp naa ni le salut du peuple sénégalais mën na caa jaare. Ma jàngat maanaam histoire, yëg ni nekk jekk ci réew mi, képp koo xam ne nii mus naa am yéene junni toll, utiliser nañ dooley état ba nërmel la. Ma ni kon responsabilité la ci man lu mel noonu, ma bokk ci ñi koy xeex ba du sotti. Lii moo ma boole ak le projet bu Ousmane Sonko. Ba mu ci duggee metti na lool ci man, ndax man Ousmane Sonko ak projet bi xam moom la ëmbal réewum Sénégal, honorable mën na koo seede, jural na ma man maam ay sanctions yu metti jëm ci sama wàllu liggéey ci li Sénégal, mais yoon da dul ma may yenn yi ma du ci dugg. Waaye man maanaam ku ma gën a souffrir ci maanaam xeex bi gisuma ko.
Maître, dégg naa.
Waxuma ko nag pour victimiser wu.
Mais maître, Ci loolu sax dégg naa ne il faut que ñu wax ko, dégg naa ne doon nañ la ay fisc yu doy waar, ay impôts yu
Waaye déggoo ma, dama ne li ma daj, dama daj Mohamed, man bu ma ko leeroon fii Sénégal yi dan naa mais kan lan moo tax ba nit ñi di wax lan li ñu daj, moom maître Abi leeral ko. Dama ni man li ma yëg laa li ma xeex ci wàllu pour sanctionner ma, maam kenn ci réew mi ku ko daj amul benn.
Si.
Ñaareel, fisc bi activé nañ ko, mu ñëw di ma laaj alal, te loolu lépp xam naa ni jubluwaay ba mooy indil ma ay jafe-jafe. Waaye yëmul ci loolu, même ci sama wàllu sécurité, mais man daw mu libre ma woon, parce que fu ma dem dañ may topp di ma déglu et tout, vous comprenez. Boole ko également dalay xañ yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nu koo leer, c'est-à-dire man sama yar ak sama teggin mayuma yenn yi ma di ko wax ci ab plateau. Mais li ma xam ba xam mooy maanaam li nu daj ci jàppale Ousmane Sonko, buñ ko doon wax fii Sénégal dañuy tëj seen làmmiñ. Waaye nag mat na ko ca jar na ko, xamul tax ñun li ñu doon xeex tey mooy tey jii Mohamed, Sénégalais bu yewwoo yëg ni ci réew mi mbokk